4351. Dafa lim mooy kooku waxoon yonent bi ne ko ragalal Yàlla, Zul Xuwaysira At-Tamimi.
Dëgg la.
Yonent bi bi mu koy màndargaal dane dañuy fonk nel di nelu. Wahabi si nel rek lañ bëgg.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, dañuy sëqal seen sikkin yi ba pare dañuy kooku dafa cëkkaloon, maanaam yëre yi cëkk. Te man nag boo baat boobu lu tax détail bi indi ko ci xadis bi, xanaa kon ñoom baaxoo ñu woon di cëkkal, ndax moom biñ koy màndargaal dane dafa cëkkaloon. Parce que ab dëkk bu dee ñëpp menn mbir la ñuy def, kenn du ne kii dafa cëkkal. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel li may wax? Te ci xadis ba dañ ne kooku Waaw kay.
Cëkkal du cosaan. Cëkkal du cosaan.
Dañ ne woon waa ji yére mi sol dafa cëkk. Ba pare bi mu dikk, yonent bi dane kii dina am ñu bàyyikoo ci ñoom, buñ jàngee Alxuraan nga xeeb sa jàng.
Ci ndiggam.
Aha, dégg nga, sa yaxruju min di haza la wax, dana bàyyeekoo ci ndiggam ñoo xam ne buñ jàngee Alxuraan nga xeeb sa jàngin, dañuy rey waa lislaam di méngoog yéefar yi, jaamukati xërëm yi dañuy ànd ak ñoom. Ta kooku nee na maanaam Banu Tamim la bokk, Muhammad ibn Abdul Wahab tamit Banu Tamim la bokk. Te ñoom boo demee seen téere dañu leen màndargaal ay nel, di leen màndargaal yëre yu cëkk. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ta Mor Kebe mi nga xam ne affaire naafeq lay def doon na wax naan ñooñu xawaari ji la, te xawaari ji Seydina Aliou rey na leen. Te am na beneen xadis bi wax ne Dajjaal ci boppam ñooñu ñoo koy jàppale bu ñëwee. Te loolu lu wér la. Bu ngeen xoolee Américains yi ni ñu àndee ak Arabie Saoudite, ay concert ak lu ne ñu ko fay def, ay football ak nga xam ne mandarga yi yonent bi doon wax bopp ak yeneen, allahumma bari lana fi yamanina wa fi shamina, ñeneen ñeneen wa fi najdina, maanaam mandarga yi Najd googu ña ngi koy bëgg a yóbbu Iraq. Te Iraq amul dëkk bu tudd Najd. Najd day tekki nag maanaam benn partie bu xaw a élevé nii, mais man yor naa xadis boo xam ne ni yonent bi day def différence ak Iraq Najd bi muy wax ci wàllu aj, naan waa Najd buñ dikkee ci bunt bi la ñuy tàmbalee talbiya, naan labbayka laahu. Waa Iraq buñ dikkee léegi, kon moom defoon na différence bi, xam na Iraq, xam na Najd. Te xadis boobu dafa tudd Iraq mu leer, mu tudd Najd mu leer. Maanaam nga gis affaire saay-saay ak naafeq yi ñu ciy def di bëgg laa war na rek. Déedéet, yonent ba muy wax waxoon Najd gii, te ab dëkk la doon wax. Allahumma barik lanaa fii yamanina, yaman ab dëkk la, wa fii shaamina mooy Syrie gi ñu ne. Ñeneen ne ko Yaman. Léegi ñu bëgg a wax ne Iraq, te Iraq amul dëkk bu tudd Yaman, maanaam dafa am comme genre montagne, dëkk bu féete yi nga xam ne ci kaw gi lañ dëkk, ak yi nga xam ne ci collines yi daal, ak yi nga xam ne ñoo féete suuf ne. Lu féete kaw nag lu xaw a surélevé tuuti la ñuy wax loolu. Nga xam ne yooyu élément yooyu nga dajale ak xadis yi di wane bërëb bi fan la ak nit ñi yan mandarga ñooy mel ci ñoom ci wàllu colin, loolu day méngoog ñoom la ñuy def. Beneen bi, biñ nekkee ci am réew, xanaa sax kuréelu diine yépp man yi ma xamoon danañ am ay wuute de, waaye dinañ nangul ñenn ñi, mais ñoom duñ nangul kenn ku Yàlla bind. Mosuma dégg wahabis nangul kuréelu diine ne ñii moom ñu ngi ci sunna moom. À part wahabis kenn nekkul ci sunna. Loolu tamit lu jara bàyyi xel la. Lan moo tax ñoom liñ nekk boo ci adhéré wut yow baaxoo, liñ nekk boo ci adhéré wut nitu bi daa nga. Lu gën a yéeme loolu man mosuma ko gis. Moo tax mandarga yi boo ko xoolee rek tey analyser, da ngay xam ne ci ñoom kese la, maanaam xawaari ji seeni jeexital dëgg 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 mooy wahabis. Ba pare diine la ca gën a ñàkk solo moom la ñuy valoriser ñoom. Mooy wàllu werante. Ay da ngay teg sa loxo ci julli. Gis nga, mën nañoo def conférence 2 heures de temps di wax naan kuy teg sa loxo ci sa dënn bi booy jullee, ku ci dul teg sa loxo.
Kon man xanaa sunna laa bokk.
Nga xam ne buñ doon def ab conférence dañuy waxtaan nan ngay sellalee say jëf, def ba doo ngistal Yàlla, Yàlla nangul la sa jëf, nan ngay tuubee say bàkkaar, nan ngay fonkee sa ñaari waajur. Mais day naan xool te mu wahabis chaque jour gaaruwaale waa mbooloo, mais seen événement yi du événement diine bi daala, seen événement bi Yàlla waxu ko, yónnente bi waxu ko. Loo xam ne doo comprendre ci ban base lañ koy teg. Loolu tamit lu tere jàngat la. Xam naa ma daaneel foofu may yeneen mbokk yi.
Yëpp Ibra mën nga cee dolli kay ak bu nit waxee ful la joo xam ne ñëpp mën nañ cee jàng, nga dagg ca vidéo comme lii daal Baye Jantub keroog. Am na waa ju dagg vidéo naan waaw, Baye Jantub li mu wax ci kaaba gi nangam ak nangam ak nangam, ne day yee nit ñi daal. Xam nga ndax vidéo bi gis ngeen ko?
Déet, man nag man foofu nag gis nga foofu, xam nga leen laa fi jàngat. Nekkete wahabis du xalaat, da lay juger ci règle boppam yu mu tëral. Maanaam du déglu jëmmi waxtaan wi. Koo xam ne nii day waxtaan ne kaaba gii day jaamu Yàlla gañ fay def day yóbbuwaate àjjana, waaye boo ko tegee ci logique nur, maanaam logique mënu koo atte. Lu tax? Parce que ay nit yi wër ab bâtiment.
Mais dëgg la, kaaba gi ay miir la, li Seydina Ali Omar waxoon ne ko munta jëriñ, munta lor. Ñu di ko wër, am ci pas-pas bu wér ne Yàlla la ñuy jaamu, di jël ay xeer di ko sànni, naan seytaane la ñuy sànni, di daw ñaari diggante ñaari montagne, Safa ak Marwa. Te pourtant man jamono jooja am na koo xam ne ni ma ngi ci terrain bi di daw, di def même tour yi ngay def. Lan moo tax lii nekk jaamu Yàlla, lee nekk am fo? Maanaam marathon yi ñuy organiser, ñuy course ak daw gi ñuy daw Safa ak Marwa, lan moo tax lii nekk jaamu Yàlla, lii nekk am mooy Yàlla? Kon loolu xel attewu ko. Daa am na ñuy wax ibaada yo goo xam ne tax bu diyee la, dañ ñu koo digal te xamuñ lan moo tax ñu digal ñu ko. Maanaam dañ la koo digal rek, waaye xamoo lu tax ñu digal la ko. Boo demee Kaaba ga, jëlal juróom-ñaari xeer di sànni. Boo demee Màkka, mais nga yow foofu da nga fay laaj naan lu tax may sànni ak li may sànni ci kan lay dal? Non, non, ndigal la, jëfe. Yonent bi moo tax mu ne maa amartukum bihi fatu bihi mastata'tum, lu ñu leen digal def leen ci seen kéemtalaay kattan, wa maa nahaytukum anhu fajtanibuhu, lu ñu leen tere bàyyi leen. Gis nga, moom la fi Sëñ Tuubaa indi nag, jëfe ndigal bàyyi tere. Fa innama ahlaka allazina min qablikum, déglu leen, yonent nee na la alagoon ñi leen jiitu woon kasratu masailihim, mooy laaj lu bëri, lii lu tax, indi dalil, lii lu tax, waxtilaafihim ala anbiyaihim, ak wuute gu ñuy wuute ak seeni yonent. Loolu nag xadis boobu dalay jàngal ndekete ne buñ la digalee defal, buñ la teree bàyyil. Te Alxuraan daf ci bëri yoo xam ne nii day wane ne buñ la digalee defal te bul laaj. Fa in ittabaxtani fala tasalani an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikran, diggante Musa Xudar. Boo ma toppee bul laaj lu dul ne man maa la xibaar nag. Waaw kay, ah, Yàlla suñ borom sax dane moom kenn du ko laaj li muy def, waaye moom mooy laaj. Loolu nag dañ ko war di bàyyi xel. Pourtant da ngay dégg ku mel ne Xalil naan diine lu la ci waay wax da la war a indil dalil, moo ñemee Yàlla. Seydina Aboubacar ba muy gëm ne yonent bi dem na ci kaw asamaan si, ban dalil la laaj yonent bi? Te paa boo xam ne nii nit ñi dañoo defe ne xam-xam lay wax. Waaw, te pourtant nit ñi dañ ko weddi, mu ne leen yéen kii naan ma Jibril ñëw na, waa Jibril ñëw na googu ban dalil la ci yonent bi joxe? Danaa leen Jibril la fi ñëwoon léegi rek nee na ma nangam.
Vraiment.
Ban dalil la leen jox ne leen Jibril la fi ñëw? Dañ koo gëm, xam ne kii ku dëgg la. Wa huwa saadiqul masduq. Lu yooyu nag gis nga boo ko bàyyiwul xel dañ lay jéem a dugal ci ay logique ba diine oyof ci yow, nga defee ne diine dañ 1 plus 1 égale 2 la, te du 1 plus 1 égale 2. Da ngaa gëm ne ñaari malaan sa mbagg mi yor ay kayit di bind. Te man sentiruma kayit, sentiruma ab bic, mais gëm naa ko. Damaa gëm ne am na bërëb bu ñuy wax àjjana te mënumaa def géolocalisation ba repérer ko, ma gëm ko. Safara noonu, gëm naa ne danaa mën a yéeg ci ak buum muy yëngatu, ñu tuddee ko seraat, ma jéggi ci ñu teg sawara ci suuf te duma daanu. Ak buum lum ay lum ngand ngand boo ci yéegee daanu. Te ak buum gu sew lañ ñu wax ne danañ ci jaar ñun ñi dugg biir àjjana. Te safara ne ci suufam, boo daanoo biir safara ngay dugg.
Dëgg la.
Ñun ñëpp gëm nañ loolu. Ak yeneen ak yeneen. Gëm nañ ne laylatul xadr ay malaaka dañuy wàcc di saafonteeg ñun, te gisuma leen, dégguma leen, mais dama koy teewlu jouru laylatul xadr. Du jeex, du jeex yi ma maam yi nga mën a gëm te doo ko expliquer. Nga xam ne bu ku dul jullit ñëwoon danaan la yow kay lii ci fanatisme nga ko teg rek. Léegi nag dafa am nag yoo xam ne ni mën nañ ko expliquer. Yooyu nag ci diine yooyu mooy li leer, mooy buñ la laajee lan moo tax ngay def nangam, nga ne lii moo tax may def nangam. Kon bismillah, naa bàyyi yéen.
Xoola ki xalil, xoola léegi xam nga dafay mel ni ñoom seen njàngum alquran jëriñu leen dara. Alif lam mim dalika alkitab laa rayba fihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil xayb. Waaw, xayb noo ko mën a indilee dalil? Xayb noo koy indilee dalil? Mystère.
Kenn mënu ko de.
Waaw, léegi Yàlla wax laa ne ni gëm moom foog nga gëm xayb. Ñaareel ba bu dee problème mu wax jooju ñu doon wax, non seulement dañoo dévier sama wax, mais dañ koo dagg. Maanaam fa ma tàmbalee wax ni aj lu baax la ak aj day dugale aljanna, dañoo dagg benn partie bi pour loolu bañ a feeñ. Ñaareel ba indi leen waxu Seydina Omar.
Sa baay dama fàtte woon sax Ci wàllum vidéo yooyu sax daanaka waxtaan naa ak kii nu mu tuddati, Mohamed Taha, parce que mbir moom dafa mel ni dafa jotutoon comprendre ci affaire boobu. Bind naa ko sur TikTok, waxtaan ak moom ba nee na peut-être moom ni mu jotee vidéo yi Da cee comprendre lu bëri. Ma ne ko xëy na saa bàyyi fi mu doon waxee, xëy na bu ñu daggee vidéo yi, yow li nga ci jot xëy na moo tax nga ñàkk a comprendre ba tax nga def ak yu mel noonu. Mënuma sax moom wax dëgg fi Yàlla wax ji sax kii na ko quoi, moom dootu ci waxat. Gis na sax ci diggante bi da ngaa taaloon laay doon ko daajeeg yooyu, ma ne ko man sax loolu yëguma ko woon. Waaw, nee na yooyu dañ ko yónnee ay extrait genre affaire
Léegi nag xoolal nabi. Xam nga waa muy ëppal gii ma la wax nii rek, maanaam nit bu ñu la joxee dara, vidéo 15 minutes, jox la ci 20 secondes. Yow boo dee borom xam-xam da ngay dem diglu ji vidéo ba yépp. Sincère, mais moom problème nekkul ci vidéo bi de, ndax lam jàmbat mooy danaa kii day da doon wax Ibnu Taymiya nangam, dafa wax. Xam nga vidéo boo xam ne ci Kaaba gi lay wax, nga indi ci Ibnu Taymiya day wax suñ sëriñ si lii, maanaam am meram la góoxoon te teewul ba mën koo lijjanti. Yow Seydina Omar Ibnul Xattaab ñëw ci doj bi ci Kaaba gi, xajarul aswad, ni ko yow mi aw doj kepp nga, suñ borom moo joxe, damaa gis yonent bi di la fóon, moo tax ma fóon la, waaye mënoo jariñe, mënoo lore. Man ma ñëw ni boo gisoon nit di aj te xamoon ni ndigalal suñ borom ma nga ca, nga gis ko muy daw di wër benn bâtiment wala muy sànni ay xeer, foofu du rationnel ci yow. Maanaam ñoom seen ñàkk xam-xam ak ñàkk dégg tubaab, ndax xàmmeewuñ lu rationnel ak lu baax. Dafa nañ ne lu rationnel lu rek baaxul, xàmmeewuñ rationnel ak irrationnel. Te diine lan moo ci rationnel? Comme li Khalil doon wax léegi, yow nee nañ la da nga dem àjjana, àjjana jooju noo mën a réfléchir ba xam fam nekk? Yonent bi ñëw ne benn bis ni Jibril ñëw na ci man, malaaka noo ko mën a ration, noo ko def? Rationalité mooy lu raisonnement mën a appréhender, lu xel mën a appréhender. Te Yàlla, est-ce que laysa kamislihi shay'un, man xel moo mën a appréhender Yàlla? Bu doon ni lu ne da nga koy maîtriser door koo gëm. Lu irrationnel mooy lu nekkul dans le champ du raisonnement, de la raison. Mais daw di wër bâtiment, ban raisonnement nga ko mën a indil bu fekkee ni defoo gymnastique? Donc sensu wane ni lii ndigalal suñu borom si ci nekk moo tax ku xamul bu la gisee da lay teg dof. Fekk moom daa xamul ne yow ndigal moo tax nga koy def. Thème bi loolu kese la woon, ndax yoonu murit dama leen ni lañ dagg ca ginnaaw, dama ne yoonu murit ñu bëri dañ naa ay yëfi dof la, yëfi dof la ñuy def. Mais loolu am na, dama ni sax kan laa dégg mu wax ni fekk ci mbooloo mi dafa wax ko am loolu, yoonu murit dañ lu bëri dañ koy def ñu naa waxi dof la. Waaye xoolal Kaaba gee aj ak ni mu baaxee, ndax aj dem na ba lay dugal àjjana, waaye teewul bu dul woon ndigalal suñu borom par rapport ak Kaaba gi, mais buñ la gisee nga koy wër dañaa yëfi dof la. Ku xamul loolu raison, il faut nga nekk ku xamul dara, koo xam ne doo réfléchir, wala nga xam ne da ngaa bëggoon occasion waa ji noo ko mën a daaneelee te xamoo ko, nga bëggoon a profité ci loo xam ne yow yaa ciy daanoo. Bi ma indee exemple Seydina Omar rek, ndax al xajarul aswad moo gën a tedd foofu, ndax moom képp la fa yonent bi foon, te teewul yoon Seydina Omar Xataab da ko ne aw doj kese nga. Waaw, Kaaba gi bu nekkul bâtiment lu muy doon day Yàlla. Ab bâtiment la bu Yàlla joxe ndigal ñu koy wër. Sinon yow jaamootoo Yàlla, Kaaba gi ngay jaamu, te koy jaamu Kaaba gi yaa ngi bokkale Yàlla. Kaaba gi kenn waru koo jaamu, Yàlla lañ war a jaamu. Wër gi ñu koy wër du jëmmi Kaaba gee tax ñu koy wër, ndigalal suñu borom moo tax ñu koy wër.
Dëgg la.
Xeer ya ñuy sànni, ndigalal suñu borom moo tax ñu koy sànni. Safa ak Marwa, ndigalal suñu borom moo lii lépp loo ci dindi woon ndigalal suñu borom, ku ko def def lu araam. La preuve mooy Kaaba gi tàmbaleewul ci lislaam, waaye bi mu naree tàmbalee ci lislaam, Yàlla da ko ne tahir baytiya, na nga setal, na nga laabal Kaaba gi. Bu fekkoon ne Kaaba gi ci boppam jëmmam kese la, kon bokkaalekat yi bañ koy wër wala ñu def fa seen yàlla ya, kon loolu day walaabal, te loolu walaabalul woon. Yàlla ñëw décrété ni Kaaba gi barab bu tedd la, dee leen ko wër, dee leen fa ñaan, dee leen fa julli, di ca jublu, et cetera. Mais loolu ndigalu suñu borom la. Donc ñoom dañoo yàkkamte woon rek. Xam nga nit koo nekkal des années, mënoo fexe ba gis ni lii mën naa koo weddi ci moom. Dañoo defoon ni c'était l'occasion d'or. Or loolu fi mu ne nii bi ma defee samay ku ma ci defal vidéo taxa.
Alors man maa déggatul wala saa baay la?
Mel ni moom la.
Ah, moom la, ok. Ajana ajana, bàyyil guddi gi ngay wër di kii ci yow, del tëdd sëñ bi lay wut ci live jigéen ñi.
Sa kay kan laa demoon ci live jigéen ñi yow?
Ah, gis naa la de, beneen yoon dinaa la capté nag, dama lay enregistré denc la. Wala ma woo mbokk yi ñu ne kaay leen toog.
Ban live jigéen ban live jigéen nga da baax ndànk yow nga naan moom la, ban live jigéen nga ma gis yow? Xoolal kii di gaawantu di seede.
Sa affaire leerul de.
Man live bi laa demoon, dama ko nuyu wàcc dem sama yoon.
Ma ne gis naa la fa nga toog di conférence.
Ibulaay laa fa doon Ibulaay Laa fa doon toog ba li ngay def.
Toog ko di conférence.
Conférence ma de, Ibulaay laa doon nuyu rek.
Ay, bàyyi leen li ngeen nekkee.
Ibulaay fii la ñoo ngi invité sa invité bi waxtaan ak moom.
Ibulaay kuy kooku?
Ibulaay moo fi jote woon ak Mamité, sa invité spécial ba.
Ah. Waa nga dëgg.
Ibulaay xam nga njaareem la dëkk.
Ah.
Ma ne xam nga Ibulaay njaareem la dëkk, day nekk foofu moo tax laa demoon nuyu ji rek.
Ah. Waa Njaareem la.
Waaw, njaareem la.
Ah, kooku de sama mbokk la kon.
Léegi nabi kon gars yi dañuy def léegi bu ñu defee vidéo dañ koy dagg di ko yónnente pour gars yi dañuy def ay vidéo daal.
Waaw, bon, xam nga rek gars yi moom mooy loolu, parfois yu mel noonu day faral di am ci gars yi.
Kon da baax nag bul defati vidéo.
Waaw, daa gis loolu quoi.
Mais Ousmane Fall tey rëbbut nu mu fa demee noonu?
Ousmane Fall moom keroog ba mu daanoo ci garab guy gi, isaaru guy gi nettalu leen ko de xanaa.
Déedéet, boobu koy jote ko ci ma kay kiraama gerte gi laa mujj waa na gerte gi moom.
Gerte gi de mu ngi fii di xatraayu rek. Daa mu ngi dagg yaramam bu baax. Mais Ousmane Fall, affaire guy bi doo ko nettali gars yi? Man na maa ngi wax guy gi ñu bëri comprendre, doo ñu ko kiiwal expliquer tuuti guy gi nu mu demee woon. Sow Ousmane Sow nettali gars yi guy ga la nga fa jëlee.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Da baax.
Ayca.
Nabi yow xanaa guy gi ñëpp a ci daanu. Yow daanu naa ci guy gi.
Da baax de Jikko jëma gën a neex ci yow mooy loo xamal nit doo ko waxal.
Bébé teg daanu na ci guy gi keroog dégg naa. Keroog dégg naa la ngay jëw bébé teg naan ko ay daa daanu woon ci guy gi daa xaw ma
Boobu de yëguma ko woon. Bébé teg boobu de yëguma ko woon nag, boobu nag yaa ma koy door a wax nag.
Yëgoo ko te wax.
Bii moom yaa ma koy door a wax nag.
Nabi da wax mi xam nga ko bu baax.
Yow ñëppay daanu yow daal
Non, man kay maa
Xam nga lu ma gën a neex ci da baax ci jikko yi ma ko xamal.
Ah.
Même xisnul ablaar sax nee woon nga daa daanu woon ci gii. Ci garabu ci garabu
Ah, bii dem yaa ma ko waxaat de. Bu Hisnul bi tam yaa ma ko waxaat keroog, yaa ma ne woon da doon jàpp ay kii nu mu tudd kaña yi, wax nga ma ko keroog. Lii moom say wax sëñ Hisnul waxal nga ko.
Da baax de jikko ji ma gën a neex ci moom mooy daa bëri sutura, lu mu xamal nit doo ko waxal.
Waaw waaw.
Da doon jàpp Da doon jàpp la.
wax na ma ko fi de. Sëñ Hisnul kaña wax nga ma ko fi de, nga ne ci daar da doon wësal.
Daa jana yow live xale jigéen
Ma ne ma ne yow li ma gën a neex ci yow mooy sutura si nga am daal, maanaam doo xamal nit dara di ko wax.
Dama am cofeel.
Waaw.
Ma ne moom lu ma neex la ci yow.
Lii de wax na ma ko moom.
Yaa bëri sutura da wax.
Xaw ma woon loolu ci Hisnul de, sëñ Hisnul, ndeke kaña yi da nga ciy kii noonu, da nga ci doon jàpp ak yooyu.
Da baax a bëri sutura.
Sëñ Hisnul yaa ngi fi. Mu ne ma daal xam naa ma ngay ree rek.
Ajana daj na ma.
Sëñ Hisnul ak a xorom.
Waaw da baax ara kala fi waxoon da ngaa autoritaire.
Ba ajana tëj ajana tëj na sama làmmiñ moom tool bi.
Ah.
Da baax de lañ fekk ci live waa ji naan ko da ngaa autoritaire, noppil.
Dabax ak a tàng xol nag moom day jikki.
Da baax naan waa ji xam nga dèjà tooñ nga ma ndax waxal nga ma fi autoritaire goo xam ne xamoo ci dara.
Daa tàng de. Tàng moom. Touré Touré rek a mën ci moom dara de, Touré.
Waaye yéen démb Démb jaar naa fi ci suba gi dégg mer ab di sikar sikar su neex.
Waaw, démb de moom mu ngi doon kii kay, mu ngi doon ñaan ñaan yi ba xam nee na xaw ma Ibaabe Ibaabe
Nee na ko Ibaabe.
Nabi am na koy wax nee na panel bi yëngoogul tey.
Ku wax loolu?
Nettali baaxul, bàyyil nettali. Ah, jërëjëf Nabi. Am na koy wax ne nee na panel bébé teg de ma koy wax nee na nettali baaxul, na bàyyi nettali.
Ah.
Bébé teg la, bébé teg.
Waaw, dafa mel ni da lay waxal say baax baax nag. Daa mel ni daal.
Li ma xam daa bëri nag Nabi, li ma xam daa bëri de.
Waaw sëñ Baye Niass, Baye Niass moom it moom mu ubbil micro. Baye Niass, yaa ngi fi?
Nabi, maa ngi fi de, maa ngi fi di déglu rek.
Waay waay, baal del wax nag, del wax nag. Ah, yooyu nag, ah bon.
Del wax waay.
Non, daa am fu ngeen nekkoon rek, fu ngeen nekkoon fu amoon solo, moo tax ma ne xaama nekk ci, xaama déglu rek ba gars yi daaneel.
Ah.
Ma doog a wax.
Ñoo nga dëgg.
Man daa am sax loo xam ne xam nga sama xel bi moom des fois yaa ma gën a xam day planqué, mën naa am loo xam ne ma koy fàtte. Moo tax xaa ma profité, xaa ma profité gaaw parce que daa am sànq ku yéeg ki mooy ki yéegoon sànq.
Waaleykum salaam res ret sim.
Jàpp.
Aha, demal demal.
Mooy jàpp ma turam sànq ki fi tàncoon rek.
Yasir la xaw ma.
Waaw.
Yasir wala Galsen?
Yaasir.
Yasir, waaw.
Waaw, sànq ba muy wax noonu daa am boo bàyyee xel démb. Am na ko fi yéegoon Atijaan xaw ma. Waaw, moom tamit démb tamit na nga ko fi tëjoon, mais loolu daf ma am lu bëri lu ma rappelé pour ma gars ñu gën cee bàyyiwaat xel. Nag tey bu nit ñëwee tey songu la, man ma toog sama ruq rek aju. Bis bu dee ba faagaagal la bi man su ñëw ci man. Porte ouverte lay ñëwee.
Wallaay salaw.
Pour mu atteindre ma lu yomb lay doon.
Dëgg la.
Mais tey nit bi ñëwee songu la. Man ma ñëw ci ñu nekk à deux. Moom mu nekk benn, boobaa man boobaa dinañ ko gañe, yow di nga am jàmm, man dina am jàmm.
Wallaay.
Moo tax ñu bàyyi war a bàyyi yenn yi di ko doxalee. Nit bu ñëwee wax dara ci Serigne Touba, buñ ne noonu murit gi rek la kii, déedéet, ñun waa Tijaan wala leneen nañ toogee ne déedéet, bu ëllëgee bu tourné di saaga Tijaan bi wala kii, bu am murit bi day toog ne la si toog di seetaan.
Dëgg la de, dëgg la de.
Na nekk Benn, na nekk benn say.
wallaay.
Ñun ñëpp di àndandoo dóorandoo. Mais affaire non ñi samay kii lañ, non diine gi déedéet. Xam nga fan la doon neexee. Ñun ñëpp, waaleykum salaam, ñun ñëpp ñu bokk même bu ñu amee ay divergence sax, mais dinañ toog mën a waxtaan. Waaw, boobaa dinañ mën a toog di waxtaan suñuy divergence te du kenn du ci maanaam xam-xam rek ciy génn. Mais bu nekkee ñun wute am na, maanaam bu yàggee wute bi jëm ba jur affaire animosité. Panel seen maanaam yow lu billaay li leen may ci panel bii nii. Ñoom seen panel, seeni panel duñ ko fa ñun duñ ko fa am.
Dëgg la de.
Lu ma ci gën a metti mooy benn naafeq gi ñu naafeq, man dafa ma ëpp, dafa ma jaaxal. Preuve à l'appui dañ leen koy tegal nii. Mais xoolal, dañ koy daw complètement. Dañ koy daw.
Wallaay.
Ki li nga ko fi laaj nii léegi léegi nii. Saa yi ajowul muy tourner autour du pot.
Dëgg dëgg, mën na ko dëgg dëgg, soriwut de moom.
Moom preuve tegu kay na ñëw rek tontu.
Wallahi.
Mais
loolu day wane seen ñàkk mandute rek, seen ñàkk jub googee ñuy maanaam di bëgg a sonal nit ñi.
Di nga léegi fu mu génn, fu mu mujjee génn yow.
Wallahi.
Non, sëñ bi am na fu mu bind foo xam ni da doon, comment dirais, da doon ñaan Yàlla pour mu jégal ko ay bàkkaaram. Alors que yow li ko tegal. Yow li nga ko tegal ak moom li mu la topp, ça fait diamétralement opposé.
Wallaay.
Donc moom tontu sax ci li nga ko wax.
Problème bi nag mu ngi noonu, xam nga moo tax parfois sufiyanke yi dem di faral dem seeni live, ñu leen di teg foofu di def genre interrogatoire, mel ni kuy interroger ab defkatu ñaawteef naan sa sëñ def na ni naam, ñu toog fa digi te pourtant am na question yi ñu leen war a poser te ñoom dañ koy tëlee teen tontu. Lii dafay wane ne maanaam ñàkk fulla gi nekk ci ñenn ñi. Moo tax démb ba ma doon wax ak Atijaan, genre détails yi nii laa ko bëgg a xamal. Boo fa nekkee naan da ngay lay ak nangam, amul lenn looy wax ñu mu dugg seen bopp. Loolu ñoom lañ la bëgg a wax, dinañ la ko wax nga dégg ko, di ko wax say kilifa, di ko wax say mbokk, ñu koy naxarlu. Lii moo doon problème bi. Parfois dañuy ñëw di àtte mbir yoo xam ne amuñu ci maîtrise, xamuñu ci dara. Waaw, mu ngoog daal.
Loolu nag moo ci problème bi. Maanaam gars yi des fois dañuy ñëw fekk affaire mbir mi ñu xam nañ fa nu mu fa demee de, wala ñu toog déglu xam gars yi fa lañ nekk, ban côté lañ nekkee di kaas wala débat bi am fenn fu mu toll. Mais déedéet, dañuy ñëw rek non lii bëgg fa indi loo xam ne yow après Waaw, da nga Jaru ko.
ñoom rek a ñu sonal, wallaay. ñoom rek a ñu sonal de. Ñoom rek a ñu sonal. Xeex bi dañ ciy nekk yàgg ci depuis boobu lay bëgg lii mu jeex, waaye ñoo fi ñëw dañuy jóge ci daara ji rek ñëw ne indo trois ñu ne ñoom ñooy wax ci xam-xam. Mbir mi bu doon xam-xam jeex na, yàgg na. Ñaata nit a fi jaar ay boroomi xam-xam? Da ngay mujj gi dañuy wax ba mujj gi xam ne ñii xam-xam ñor leen, lu leen kii mooy maanaam jaxase ak maanaam di merloo nit ñi, du xam-xam du dara. Léegi nag mbir am na fu muy toll, léegi da ngay topp ci ginnaaw rang mi nag. Boo ci toppee du question na maanaam dañ laa ëpp xam-xam nangam, mais dañ lay won ndax ñun ñoo fi nekk ak ñoom, yàgg feek ñoom.
Waaye boo waxee noo yàgg na ma ak ñoom ci WhatsApp ak WhatsApp nangam, loolu lii du waxu WhatsApp, lii dafa weesu WhatsApp.
Waaw, yow bu dee yàgg ñoom Cheikh Ba yàgg nañ ak ñoom.
Moo
Demoon nañ ba bokk groupe WhatsApp te fu mu leen jàpp du leen yërëm.
Wallahi wallahi.
Fu mu leen jàpp du leen yërëm.
Te te lay xew ci WhatsApp bi ak TikTok bi du benn de.
Kon bu doon yàgg
Man WhatsApp ba tamit maa ngi ci groupe yooyu yëpp, mais li ma fay dégg ak li ñuy wane fii da dul benn sax ci boppam.
Ay bilaay, ay naa feex lañ. Xoolal xoolal buñ dugg See nu ñuy def, buñ dugg see dañuy mel ni comme ay xaru yar.
Du benn. Wallahi.
Mais bu ñuy paree affaire ay bêtises rek la ñuy wax.
Moo Waaye man ñun ñi ñëpp dama xam toog rek, damay toog di leen déglu rek, ku ci nekk la nga indi ma toog seetaan la, xool ndax ban comportement nga yor, waaye ñoom ñëpp laa maîtriser, xam leen wallahi. Mu ngoog saa waay ja naaw na sax. Soxna Dada, ayo Dada waay, ayo.
Ayo ayo Nabi, ayo Nabi yam ayo.
Ayo sama mag ji ñëw na waay.
Démb nag damaa kontaan ndax Soxna bisimilah rahmaani rahim.
Ndeysaan. Waaw. Soxna Absa.
Soxna Absa dafa saaga ci sama làkk, ma kontaan ndeysaan. Nee ko kottu yumma.
Ban la ci bambara bi la wala?
Déedéet, kottu yumma.
Démb ngeen la sa làkk bu dee dégg naa ko ci moom.
Tey moom Démb hier moom elle a représenté vraiment l'Afrique ci totalité. Ñu ngi koy remercier ci loolu. Bëggoon naa yéeg participer, mais bi mu wax, bi mu làkkee sama làkk rek damaa kontaan.
Non, démb damaa ree ba tëdd ko soxna Absa.
Bambara yi kontaan nañ si moom, tukulóor yi ñëpp kontaan nañ si moom.
Moom fànn yëpp la laal, dem na ba ci naar neen ko kasara ba rek.
Naar yi tam kontaan nañ ci moom ak waa Inde. Man bu Inde be ma reetaan loo. Ñoo ngi koy nuyu. Foo fekk nit ku am noonu xada rek, nit ku sincère la, koo xam ne xolam dara la nekku ci, dara dara nekku ci sax xol bi dara dara.
Non mais Wallahi wallahi. Wallahi salaam. Wallahi Wallahi.
Ndax fi muy daanelee saaga yeeg fi muy reetaane moom benn la moom.
Benn la.
Moom nee na am na benn chinoise bu muy liggéeyal, bu ko gisee mu mer rek, xam nga man lépp life bi restaan.
Waaw.
Daf ko naan mais qui a touché naka?
Daam daam.
Dame, qui a touché dame?
Parce que moom nag ni mu ci mel da cee xër de. Moom Touba boo laalee am nga problème, boo laalee sëñ bi rek mu kii moom. Moom waaw.
Waaye noonu la Parce que moom nit ku sincère la. Xam nga jigéen ñi sant Jóob ak Njaay ak Fall dañuy noonu la ñuy mel, amul amuñu limite.
Dëgg la.
Lu ñuy def rek dañ ciy am sincérité, am extrémisme boobu. Donc ñu ngi koy nuyu Solar sa maa ngi lay nuyu bu baax sama rakk ji Nabi.
Ndeysaan.
Di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay fay sama Wallaay fii lépp.
Di nuyu sëñ Hisbu Ousmane Fall.
Moom dongaam jooju sax gisatuma ko de, ki ko doon mooy xiis bi keroog laa ko gëj a gis.
Ndongo bi kat fin bi maa ko mujjee jënd ci ay dàll Nike, mu ne ma kon d'accord na, dana mujj ànd ak man.
Ah, moom moom gaaw na transhumé de.
Foofu la ñu mujj laaj fekk na nga nelaw àjjana.
Ci ay dàll.
Maa ngi lay nuyu.
Hay hay hay.
Ah, bi nga ko laajee lu ko taxawoon jébbalu ci Cheikh Béthio koy, dégg nga li mu la wax, nee na palaatu fruits yeeg yàpp yi. Moom au moins il est sincère kon moom.
Wax nga dëgg. Wax nga dëgg, moom daa xiifoon moom.
Dangaa njaboot rek sama rakk ji maa ngi lay nuyu.
Wallaay mag sama Maa ngi lay fay.
Baye Daaru tamit nuyu naa ko, àjjana mon frère tamit nuyu naa ko, moom mooy pointure 12, nee na moom it ci sama taalibe yi la bokk, ndax naaj kenn mësu koo gis. Sëñ Maam Cheikh tamit ñu ngi koy ziyaara, di ko tatagal, di ko jox wàcc waayam, suñu baay bi fi wàcc sànq yi tamit.
Gars yi. Waaw.
Nuyu naa ko, xam nga. Nabi de maa ngi lay nuyu, bébé teg sama seexu yàlla boobu. Maa ngi koy nuyu. Laay Abdourahmane tamit nuyu naa ko, man damay def tour table bi. Xam nga Nabi.
Ñoo ngi lay fay waaw.
Xam nga dama dégg ko wax sànq mu ne nit ki def tour benn pelouse, benn terrain, ak kiy def tuuru kaaba gi, lépp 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 daw la rek wër benn mbir.
Dëgg la.
Waaye bii moom jaralu la benn dërëm bi la jaral na la ay millions.
Wallahi.
Xam nga loolu mooy lan? Soo gisee ñun ñuy am ay problème entre nous fii ci TikTok bi, suñu cercle bi nga xam ne peut-être 2000 personnes passé wuñu ko. Parce que dañuy waxtaane looy nit du ko waxtaane. Ku ci nekk da nga koy bàyyee sa moroom muy gëm-gëm.
Gars yi nag yéen a ngi bind sama mag yi neex neex français, neex reetaan, neex bu leen ko catu nag, bu leen ko catu suñu famille, bu leen catu waaye suñu famille bi nag ah waaye nag ah ñang taalibe Bamba buñ catu waay buñ catu waay.
Bamba Maa ngi lay nuyu ak ñang baalu maa ngi leen di nuyu, ñang taalibe tam maa ngi leen di nuyu.
Eh.
Cat sama mag bi nii rek, bu leen catu waay, bu leen catu, bu leen catu.
Eh, bàyyi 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 leen magu jàmbur. Yaa ngi dégg, xam nga les grands hommes lañ la ñuy discuter xam-xam. Tey boo andi woon théorème de Pythagore ak kooko waxtaaneel, da ngeen di juboo.
Dëgg la.
Ak angle of life bu mu mën di jógee nag, moo xam chinois la, moo xam wax man wahabis yi, lu tax àdduna bi yëpp di leen xeex? Parce que ñoom li ñuy waxtaane du sax gëm-gëm.
Dëgg la.
Parce que bu fekkee sa gëm-gëm yow, koo ci convaincre rek da ngaa war a jël bakkanam, loolu beneen dimension la.
Wallaay wallaay.
Moo tax le monde entier di leen xeex. Soo gisee tey IBK di jël lu toll ni ay jàkka, doomu jullit bu toll ni moom, di ko transformer, di leen ci génne, di leen humilier, jël leen dugal leen ci armée bi, parce que ñoom li ñuy def, excusez-moi, du sax gëm-gëm. Du xam-xam, du gëm-gëm.
Dëgg la.
C'est de l'inhumanisme, ils sont inhumains ci seen pratique ak seen gëm-gëm ak seen théorie. Maanaam bu fekkee yow man Nabi, yow li nga gëm man gëwuma ko, man dama war a jël sa life. Déedéet, loolu moom du gëm-gëm.
Dëgg la de.
Et puis suñu borom daf ñu àtt ci alxuraan: lakum diinikum. Xëy bu fekkee ni kii d'accord loo bokk leen gëm-gëm, mais bàyyi ko gëm-gëmam nga dox ci sa bos.
Dëgg la.
Ay nit xam-xam la ñuy waxtaanee, duñu waxtaanee gëm-gëm. Ku ci nekk da nga war a bàyyi sa moroom gëm-gëmam. Parce que gëm-gëm nit mënu koo démontrer.
Wallaay.
Dem non, gëm-gëm du lu ñuy démontrer. Du 1 plus 1 égale 2, loolu xam-xam ngay waxtaanee.
Dëgg la de.
Mais encore plus loin, li gën a bon mooy di waxtaanee les grands hommes. Nga fekk xale bu réew boobu mel ni ku génne ci garab gi, mel ni ku ñu wàccu, xaw ma doomu naka Ismaïla, xaw ma Diallo. Waaw, c'est-à-dire moom déjà man su ma ko gisee nii rek, j'ai envie de vomir, je suis toujours dégueulée quand je le vois.
Wallaay, dëgg la, dëgg la de.
Non, très sérieusement, nga xam ne même ci kanam gi, gis nga am na ñoo xam ne dañuy wax ni ku mel ni was da ngay xam ne kii dara nekkul ci xol bi.
Non.
Il a été juste endoctriné ci loo xam ne moom sax comprendre wuñ ko.
Dëgg la.
Mais bu waxee rek nga xam ne xol bi dara nekku ci.
Dëgg la. Wallaay wallaay, ku baax la.
Non, et puis aussi bëri nañu ku mel ni Noto. Noto dañ ko laaj keroog, dafa ubbi live, ñun ñëpp fa nekkoon. Ñu laaj ko lan moo la andi ci lii, mu ne moom papa murid la, c'est-à-dire dëkk foofu Touba googu. Ñu ne ko lan moo la andi ci lii, mu ne ñoom ñoo ko jàngal. Qu'est-ce que cela veut dire? Ku njëkk ci sa xel mi rek mën la. Kon nañu nañu fexe, nañu def très attention ci fi ñu dugal suñu doom yi.
Dëgg la.
Moom moo ko wax, mu ne man waxaabi yi ñoo ma jàngal, ñoom rek laa xam.
Dañ ko Endoctriné, ouais, dañ ko changé, dañ ko téléchargé.
Billahi. Ah mais oui. Man soo gisee man ma jógee Njaayeen kàddu gi digg Jolof di wax di prononcer que laak, mais loolu mooy jàngal gi tubaab bi def ci man.
Dëgg la de. Dëgg la de, dëgg la de.
Nga xam ne day dem ba bokk ci yow.
Nga ne foo jógee sax?
Njaayeen kàdd.
Mooy fan noonu?
Jolof la, ci biir Jolof la.
Tey sama mag ji. Te baabu.
Waaw.
Waaw.
Donc loolu mooy jàngal nit, maanaam nit ki soo bëggee njëkk ci moom rek, njëkkal ci xel mi, parce que suñu borom bi sax nee na borom xel yi laay waxal. Donc xelu nit dafa am solo. Ki ciy def dara ci yow nag ak fi nga yóbbu sa doom ñuy def dara ci moom, da nga ko war a xool.
Dëgg la.
Ma dellu si waat ci xam-xam ak gëm-gëm. Ay nit xam-xam la ñuy waxtaanee. Fi mu nekk nii tey, boo ne woon racine carrée de deux amin de neuf, ñëpp trouvé ko, mën nga ko waxtaanee ku la neex, parce que loolu science exacte la, xam-xam la. Waaye man gëm naa ne Sëriñ Tuubaa dafa julli ci géej gi, mooy sama yaakaar àdduna ak alaaxira, mais loolu noo ciy waxtaanee ak nit ba ngeen am terrain d'entente?
Waaye dëgg dëgg, waaye waxal waaye mag sama.
Ah non, nañ waxante dëgg. Xam nga les grands hommes dañuy waxtaanee xam-xam. Les petits hommes, ay nit dañuy waxtaanee di xastante ak saagawante, moo tax duñu juboo.
Salaam.
Man na bi fi mu nekk nii, yow mii mënuloo wax man lan laa nekk ci TikTok bi, suñu cercle bi laa wax de. Xanaa nga xam samay mbokk wala kii.
Dëgg la.
Ñii nee nañ kémit laa. Ba ci yàgg ñu ne coraniste la. Ba ci yàgg ñoom ñëpp nag ils sont devenus bouche bée. Xam nga lu tax? Kenn mënula wax Soxna Dara fii la féetee. Xam nga ci fan la ñu mujj? Ah, Soxna Dara daal sama sœur la. Parce que man su ma ñëwee, relation humaine boobu rek laay dund ak yow. Li nga gëm sama yoon nekku ci. Li ma gëm aussi, tiens-toi bien, sa yoon nekku ci. Parce que la relation ak le devin, elle est personnelle. Dama lay jox benn exemple. Ñi may defal sama wee, waa Vietnam lañu. Xam nga dañu fonk seen Bouddha boobu.
Presque plus de 10 ans, benn nit moo may defaral suma wey, à moins que mu dem vacances. Léegi moom dafa gëm ne man su ma andee fruits yi jox ko ko, mu teg ko foofu, business am day dox. Donc moi je le fais. Sama yaay un jour ne ma waaw, xam nga mère Tidiane dañu compliqué, ne ma waaw, li ngay def nii yaa ngi participer say xërëm, bàkkaar la. Ma ne ko mais mère Dia, mu ne ma ne ko yow sa bàkkaar la wala sama bàkkaar? Mu ne wax dëgg Yàlla sa bàkkaar la. Ma ne ko may génn samay bàkkaar, yow toog sa bopp rek. Alors un jour ndeysaan ñu dem Vietnam, andi sama comme que dañ ko gis tout le temps day muuru, day kolu. Xam nga magu Afrique yi, mais surtout magu Sénégal, dañu am benn yiw boo xam ne vraiment balaa nga ko xam rek nga dugg biir Afrique ba gis ñoom seeni ay mag. Moi je n'ai rien contre personne.
Dëgg la.
Mais dama lay wax rek, même boo demee au fond fin du Sénégal, nga mel ni ay ñaaxaar suñu mbokk séeréer yooyu, même foofu da ngay gis suñu mag ñi dañuy kolu yiw, sol ñetti yére, xam nga, correct. Loolu Sénégal nag rek la ko Yàlla may, wallahi wa rabbul kaaba, c'est pas parce que foofu laa jógee. Alors ñu andil ko nag ay naaxu kol, de belles choses faites à la main, ndeysaan. Keroog elle a presque eu les larmes aux yeux. Mu ne ma jàngal nga ma leçon. Ma ne ko ah, lan mooy leçon bi ma? Mu ne ma parce que nit ki, mu ne tisser rek la relation humaine bi nga am ak nit yi, le reste sa yoon nekku ci. Ma ne ko ah ben oui, merci. Parce que nit aussi gëm-gëmu jàmbur bàyyee ko ko. Boo ko laalee rek, c'est-à-dire la seconde où nga déplacé woo sa gëm-gëm dem di piétiner, su ma fa demoon naan ko sa budaa bi nii, mais dootuñu am sa relation.
Dëgg la, dëgg la.
Alors que Yàlla moo sàkk doomu aadama yi, ku ci nekk nga am sa gëm-gëm. Gëm-gëm kenn du ko waxtaanee, xam-xam la les grands hommes di waxtaanee, xool lan mooy développer leur pays. Mais White House bi dañ fay organiser Christmas, mais tiens-toi bien, dañ fay organiser ndogu durant le Ramadan, dañ fay organiser aussi naka la tudd, Shabbat Shalom pour les juifs. Ku ci nekk ñu respecté la sa gëm-gëm, parce que yooyu mooy les points yi diverger, ku ci nekk ñu respecté la ko. Waaye nag ñu soobu ci li nga xam ne ñëpp ko bokkandoo, muy xam-xam. Ku juddu fii ñu ne la da ngay jàngi xam-xam. Droit à l'éducation.
Dëgg la.
C'est pas pour rien que ñu nekk première puissance de. Boo duggee ci seen façon de faire rek gis ko.
Dëgg la.
Mais y a que nous ñooy attardé wu ci ay gëm-gëmu jàmbur, di attardé wu ci ay détails. Le développement d'un pays ne se fait pas ci xastante ak laal gëm-gëmu jàmbur. Moo tax du ñu gaaw a dem nag. Ngeen baal ma si wax bi, mais li may wax, ça n'engage que moi.
Dëgg la.
Ça n'engage que moi. Moo tax suñu cercle bi da ngay gis bu tey Ousmane Fall mooy mer. Temps yi kii la jël. Ñett ñaar démb ak tey kii la jël audio Cheikh Baye boobu. Man leen Cheikh Baye Niass nee na. Daal ne waa déglu déglu rek yow déglu, Cheikh Baye Niass a ko wax. Waa xaaral ma taal audio bi. Ba loolu neexul de, bu koy taal danaan Cheikh Baye waxal léegi.
Dada, loolu laa doon waaj a wax te mu ne ko kii Omar Sall waxal, Omar Sall yow la ñu déglu, waxal. Waa xaaral Omar wax, mel Omar mu wax.
Waa moo tax xoolal, il est toujours essoufflé. Ousmane Fall nit ku baax la, mais fokk fekk day sonn, parce que li mu bëgg a démontrer ak nit yi mooy seen gëm-gëm. Parce que aussi moom aussi, et c'est de bonne guerre, moom aussi dañuy attaquer gëm-gëmam. Il se sent visé moom aussi, lépp lu mën a am pour naqaral leen, il va le faire.
Dëgg la, c'est ça.
Loolu day Donc day nekk benn cercle de naqarante ñu nekk ci loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Man nag du ma naqaral kenn, moo tax boobu fekk damay ree.
Dëgg la.
Parce que sama yoon nekkul ci gëm-gëmu jàmbur. Ñun benn point la ñu war a taxaw jàkkaarloo, muy reyante, muy le doctrisme des wahhabi. Wallahi, ils sont dangereux, je ne cesse de le dire.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Partout fu ñu nekk, les gouvernements dañu war a taxaw à l'unanimité, ñu xeexandoo leen. Parce que la vie de l'être humain, elle est sacrée. Ki nga xam ne moom dafa jàpp ne boo gëmul li nga gëm rek daf la war ne la daal rey. Wax dëgg Yàlla, kooku moom beneen niveau la. Beneen niveau la. Waaye Ousmane Fall mii bu gëmee ne Serigne Touba la yaakaar àdduna ak àllaaxira, man lu ci sama yoon.
Wallahi, wallahi, yoon kenn newu ci de.
Waa léegi waa Nigéria ba Ghana gële ñu jàpp ne Baye Niass mooy Mahdiou, man lu ci sama yoon.
Kenn yoon kenn newu ci kay.
Ah waaw. Mais tey jii boo andi woon benn sujet de xam-xam, nga xam ne suñu baay bi da ciy taxaw.
Pa ba góor gi jën Amar da ciy taxaw ñu waxtaane ko, te ñun ñëpp moo ñu ëpp xam-xam. Ba pare pa bi moo ñu gën a dégg tubaab, subjonctif lay conjugué, parce que ñoom français bi fi njëkkoon ñëw ci la ñu capté ñoom. Premier français bi jàlloon.
Man kay parfois Day wax ay affaire, ma toog buus bee kay, du ma xam lu may wax, ma ne ko ah waaw sa law kay, du ma xam lu muy wax.
Parce que Ñun français Mame Ndiaye Savon la ñuy làkk, moom français Senghor lay làkk.
Ouais, moi je parle français, mais lui c'est
Toi, ouais, toi tu parles français comme Mame Ndiaye Savon.
Ouais, c'est ça.
Mais lui, il parle français comme Senghor, subjonctif lay conjugué.
Wallaay salaw.
Moo tax bu meree ne la maa la dàq jàng, maa dàq jàng sa baay.
Da waray waay.
Sa mag ji daa ñëw pour defal ñu rekap wala?
Non, moom dafa xoromu gaaw, moom gars yi xoolal day nekk suuf, gars yëpp la jàng nag, ku ci nekk mun na la wax ni nga mel.
Moom la ñëw di def quoi, dara daal daa ñëw di déroulé feuille de route.
Ajana.
Gars yëpp la xam.
Ajana démb am na kum ne yow maa yow moom maa dàq jàng, maa dàq jàng sa baay, sa baay bu ñëw ma jàngal ko.
Nee na ma keroog àjjana lii xanaa ku jàngi tubaab xam ko, lii kay lu yomb comprendre la ko lay dëgg la.
Wallaay dëgg la, mais c'est à son niveau. Ki am cinq doctorat naka lay waxee kuy doog a dugg jardin d'enfant?
Ba wallaay wax dëgg de.
Moo tax même malgré son âge, il est fatigué. Parce que niveau bu mu nekk, ñun dañ fa nekk.
Dëgg billaay.
Mag moo xam ne dara naan ba ma toogee ak sëñ Abdoulaat ne ko surtout moom askanam wi waa Darman koy dañu amoon une belle relation ak sëñ Abdoulaat.
Ay Cheikh Anta Diop, ah genre yooyu aussi tamit.
Waaw, ay Cheikh Anta Diop. Léegi kooku looy wax ak moom?
Dëgg dëgg, niveau bi dafa kawe, dafa kawe.
Mais si ça dépasse l'entendement.
Ouais, dafa kawe loolu sax.
Dara naan ba ma toogee ak sëñ Abdou Khader ne ko mu ne ma. Kooku looy wax ak moom? Ñun ci niveau bi lañ toll.
Moo tax buy wax nii damay koy bëgg di déglu attentivement, mais parfois gars yi dañoo am problème pour déglu ko, dañ koy déglu nii mais duñ ko dégg quoi.
Non, xam nga même quand on était jeune ñu dem école. Mais les nullards da nga fàtte bon élèves yi rek la ñu bañoon, dañ lay dig ay dóor sax.
Ñu daan nekk ci liste des non des bavards.
Voilà, non.
Dëgg de, wallaay wallaay.
C'est comme ça. Mais ku sàcc ku jub da koy déranger. Borom xam-xam day déranger ku amul benn xam-xam. Donc man dama ne woon naa dugg rek nuyu la bébé teg sama seex bi, nuyuwaat naa ko, ziyaare leen.
Ah.
Ah, Arjana aussi, Arjana am na tamit benn plateau guinéen bu ma koy seen yenn heure yi la fay dem nag.
Guinéen.
Aha.
Dara dara dafa nag.
Léegi nga feeñ de.
Man mënuma xaaral. Dara mënuma jébbal, mënuma jébbal ci yow yaakaar
Non, léegi man damay def rubrique rek, man information rek laay joxe, man ngaañu ma.
xaaral ma wax la rek Man dada man mënuma
Léegi laa wax mu koy weddi de.
Nabi may ma wax ak sama mag ji dada.
Ay ca jëlal, man tëj sama micro.
Xam nga man damaa jébbalu ci yow, yaakaar la àdduna nga bëgg maa yàq, loolu mënta nekk.
Sëñ Xisnu ñu ngi lay saare dara nag dugal na lay kuude boo paree rek nga xool loo ci wax.
Mais dara Léegi dara man sëñ Xisnu laa bëgg nga ñëw ci moom bu kiyee bu tax ngeen lu mu lay wax.
Kan sëñ Hisbu?
Sëñ Xisnu.
Sëñ Hisnu nag démb gis naa ko mu xaw a mer. Nee na waa ji affaire mbañal yooyu man duma ko waxtaanee ndax mbañal dafa ëpp. Ndax waa ji ne ko xaw ma dang ñoo bañ ak yooyu, mu ne ko kii. Waaye xam nga sëñ Hisnu moom dafa am taalibe bu bees boo xam ne moo tax temps yi ñemewu ma ko. Taalibeem bi daal moo tax ñemewu ko moom ñemewu ma ko.
Mais nga ne Coro nee na buñ ko mayul taalibe bi du sëy.
Kan si?
Coro nee na taalibe sëñ Xisnu bi la topp.
Ah, taalibeem boobu bëri na bagage de. Ah, waaye balaa émission bi jeex man jënd naa ko benn peeru Nike bu mu gisagul te ne ma d'accord na ci man.
Non, moom tàqalikoo naag sëñ Xisnu bu yàgg.
Gaaw a transhumé nag waa jooju.
Mais dadaa keroog sëñ Xisnu daa mer ne waa ji man noppil, dama débat ak yow, noppil noppil, damay leeral rek, damay leeral rek, man débat ma ak yow benn yoon.
Moo gën a wala yenn saay moo ne tàng xol gu mat sëkk sëkk sëkk. Ñoo ngi koy nuyu sëñ Hisbu.
Keroog nee na xorom noppil noppil, man débat ma ak yow, damay leeral rek.
Ah waa xam nga loolu tooñ la nag, xam nga loolu fekkewu ma ko ndax man xorom sama frère la, sëñ Hisbu war naa wax loolu xorom.
War ko wax de moom.
Xorom kaamil bi am na ci juróom ñaata 12 saar yoo xam ne barki Yàlla 12 billahi ku amul gàllaaj bu ci jàkkaarloo ak yow di nga xam ne lépp dëgg la.
Bul fàtte ne taalibe bul fàtte ne taalibe sëñ Xisnu bi moo ko la 72 saar.
Sëñ Hisbu bind na di.
Maa ngi leen ziar, maa ngi dégg léegi nabi di ma
Sëñ Xisnu ziar, sëñ Xisnu nee na xorom man débat ma ak yow de, noppil, damay leeral rek, noppil noppil, tëj micro.
Xoolal ku ci nekk maîtriser nga sa domaine. Sëñ Hisbu bàyyi jàmbur, bàyyi na xorom, xorom sama frère la.
Ah, xorom kat dafa ñëw fii sama domaine ba pare di fi wax di jaxase loo xam ne kenn xamut fu mu ko ci ba pare di ko répété ko répété waat, te man booba bopp bi métti bi ma ànd rek doy na ma sëkk. Léegi may dégg alxuraan ñu koy yàq ka yàqaat. Moo tax def damaa
Ak ay yi ngay yàq ay yi ngay yàq ànd sama bopp bu métti bi ma ne ko ah loolu.
Bi sa gis ne rek man ma xëyee ba tey sama bopp bi day métti, boobu nga waroon am xel noppi.
Xorom kenn ëpp ko xam-xam.
Xorom
ci TikTok bi baal jàmbur, bàyyi sama frère bi sëñ
Dara dara daaxul xorom ba mu yéegee wax ba pare, Alpha ñëw di ko yéegal nan ko docteur xorom maa ngi lay ziar. Xorom nan ko jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Xorom foo amee doctorat?
Non, Alpha moom daa ñëwoon doon leen merloo quoi, yi la doon ñaawal.
Alpha nee na ko docteur xorom maa ngi lay ziar ci xam-xam bu sell bi. Xorom nan ko waa jërëjëf, ah ñu ngi kontaan baax Alpha. Ma ne waa mais xorom mii il se prend pour
Mais xam nga aljana, xam nga la moo ci neex mooy ñun ñii ñëpp bu ñu toogee ku ci nekk mën ngaa wax li nga bokk ak sa morom. Billahi wallahi wa Rabbul kaaba.
dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Moo tax il faut ñu def nànk.
Dëgg la.
Sama maam nee na dee leen xuloo waaye bu leen xastante, ndax Sénégal ñëpp bokk benn bopp la, boobu kenn mënu ko xar ñaar. Jarul sous-estimé de.
Dëgg la de.
Gis nga bu ñu toogoon léegi nii ba génne mbokk gi rek, man mën naa wax lu ma bokk àjjana, mën naa wax xarom ñang moom leer na ma. Ousmane Fall mi leer na ma parce que Falleen gi ak Njaayeen gi benn lañ. Sëñ Xisbu rek laa fi bokkalul dara.
Xis.
Man rek la fi Yàlla nattoo nag fi ne.
Déet, yéen a bokk taalibe, yéen a bokk taalibe si ngis nu.
Nabi moom mii nag war nga ko invité benn bis nag mu leeral loolu. Wàllu woowu moom Yàlla may na ko ci lool.
Ah waaw.
Wàllu askan wi nii.
Ah.
Sama géwélu judd la man fi ne foofu la may corrompre, ndax fi ne man bu ma attaqué sànni may trac ba ma mer mu ñëw taggal ma samay maam.
Waa nga dëgg de, daa mel ni dalaa maîtriser nag.
Dama maîtriser day noonu bu ma xamal, xam nga noonu bu la xamal moo gën a bon.
Waaw, loolu gis naa ko ci moom loolu sax. Heure bu waxee rek ma xam ne daal dina am fu mu la jaaral doo ko wax.
Menam dada moo ci TikTok bi moo lay xas ngay reetaan.
Loolu nag war na di ñëw di ci leeral, ndax man domaine boobu moom dama ko bëgg te Yàlla def moom man moom. Daa mel ne binduñ ma pour loolu daal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mokkalee ñaari maam ñetti maam pare na ci.
Ndeysaan.
Ma ne géwalu judd, man d'accord naa nekk géwalum de, donte magam laa. Waaye moom da dul joxe géwal kay day ànd ak joxe.
Waaw, wax nga dëgg nag. Waaw.
Ah waaw, kaay rek yaay sama géwalu judd, may wax naa ba sonn ba nga juddoo ba léegi maa ngi lay tàgg te joxagoo ma dara. Njaay, génnal ci li nga nekk.
Ndeysaan.
Géwal boo xam ne heure boo demee bay bind chèque mu sànni lay trac kay da ngay tegat.
Nga tegaat.
Moom
Nabi maanu ci, nabi maanu ci.
Nga dëgg de.
Nabi diggante bi maanu ci.
Ah ma ah man kay bàyyi ma toog seetaan. Mais nag damaa bëggoon nag mu tàggal ma kii nu mu tudd sëñ Ousmane Fall, Ousmane Sow sax moom daa sant bi da ko xawoon a kii Sow.
Waa xam nga Ousmane ba ma demee ba di ko waaj a maîtriser, foog na ci Fall Madior la ñu ne ma saw la sant.
Dada, maa lay ziar, maa lay ziar Dada. Man sama maam ji jur sama yaay Njaay la sant, sama maam bu jigéen. Donc Sénégal ñëpp ay mbokk la naa, ñëpp ay mbokk Sama maam bi jur sama yaay Njaay la sant, Fatou Mbacke Njaay.
la lay wax. Loolu lay
Il paraît que mbokk la ci sax Cheikh Issa Diène, mbokk la ci ñoom daal.
Borom jën la.
Sénégal ñëpp benn lan. Léegi nag xorom dama lay expliquer nga ko comprendre Dada. Lan moo waral man ma boole xorom mii ak Cheikh Mbacke Sakho. Man d'habitude laajal na bi mii dama doon ñëw man docteur Lo moo def moom laa defoon sama cible di wax ci moom. Mais dama remarqué chaque fois bu nekkoon ci benn débat, xorom bu ñëwee da koy xëcc. Bu ñu doon wax tey te ci wàllu togg yi ñuy togg Sénégal, ceebu jën, mbaxal ak yooyu, mais xorom da koy xëcc yóbbu ko ci non. Mais ma ne mais ce gars là déglu ma, dama bëgg nga déglu bu baax li ma lay wax Dada pour nga comprendre. Man tooñu ma, mais Yàlla teewul ku ñu tooñ nga fayu. Dada, xorom dafa doon def chaque jour bu ñu fekkee ñuy waxtaan ci togg yi, ci wàllu sëy, débat bu ñu mën a teg mu xëcc ko yóbbu ko ci affaire ay sunna ci caaxaan nga nekk. Man ne mais waaye mais pourquoi kii toujours suñu fekk ci débat rek mu xëcc ñu? Ma ne ok, naa ko fekk ci li mu bëgg, naa ko fekk si. Ma ne ok, xaaral ma dem xool. Ma da xool man gis nga toujours ñi may xeexal seen kilifa laay dem. Boo xoolee wax bi si man seen kilifa Sénégal te ñoom laay wax. Doo ma dégg sax may wax ci ay Alpha Ba, Omar Sall, parce que jaan boo koy rey daggal bopp.
Moo mel noonu.
Man noonu la, du ma sonn. Bi ma xamee ni xorom ñaami Mbacke Sakho la toog, ma ne xaaral may dem di déglu Mbacke Sakho pour xam lan la fi andi ci penc mi.
Du ma sonn.
Loolu moo waral sama combat ak moom. Ma déglu Mbacke Sakho te ma lay wax Dada, Mbacke Sakho ku ni tooñuñu daa kaa déglu ay discours am. Mbacke Sakho day tudd ay tur de dani ñi nga xamee ni dañoo wootew ay yoon, tudd murit, tijaan, tudd xaadir, tudd sunna, ñun ñëpp nee na ñun ñëpp ay bokkaalekat lan. Ma ne ah kon de man je me sens concerné. Kon waxam ji léegi dugal na ma ci guerre bi. Il faut comprendre ah noonu la de. Bul foog ne ma damaa nekk nit kuy tooñ de. Man aw ma jot yii, aw ma ko comme amoo leen ko. Barke alxuraan, sacrifice bu doy waar la ñuy def pour toog di wax fii. Amuñu jot, am nañ njaboot, dañuy liggéey, tooguñu. Ñu ngi nekk diggante Dakar ak Thiès ak ci région yi di wër. Dañoo am ay liggéey yi doy waar, barke alxuraan.
Bu ñu bàyyi woon tooñ, du ngeen déggati ñuy wax, dañuy disparaître, supprimer sax suñu TikTok yi, amuñu jot gi. Mais yow dara foo ko fekk mu waaw dañuy tooñante, Mais pour nga comprendre sama position, man ku ma tooñul aw ma ak yow benn affaire.
Non, man je pense que ñëppay tooñante rek. C'est ku ci nekk yaa ngi tooñ. Waaw, yéen ñëppay
Man Sénégal gi am na ay chrétiens yoo xam ne samay xarit lan.
Non, moi je pense que yéen ñëpp
Man école yi ma ne ay chrétiens yoo xam ne ci staff bi lañ bokk, ñi gérer école yi, samay xarit lan, parce que aw ma ak ñoom benn problème, tooñ ñu ma, tooñu ma leen.
Bon, léegi Cheikh Baye nga ne lu mu wax?
Tooñu ñu ma, tooñu ma leen. Cheikh Baye
Dada avant ñu
léegi jéem naa entrer en contact ak moom parce que sama xarit la te bëgguma jël ay waxam, mais dama ni boo xasee ba dugal say wax ci penc mi tamit moomatoo ko, parce que lii télé la ko def, télé la de, ab télé la de la place.
Non, Cheikh Cheikh Baye borom borom xam-xam la boo xamante ni malgré son jeune âge.
Mu dem wax ci Ibnu Waaw, fu mu wax lu mu wax am na fu mu ko teg, lu mu wax am na fu mu ko teg. Et puis bu amee courage yu dem ci télé toog di ko fa wax, kon lu am la.
Amu ci problème, amu ci problème.
Dani Taymiya tëjëm bu mujj biñ ko tëj, xam nga Ibnu Taymiya dundam gi yëpp dañ ko doon tëj.
Ndeysaan.
Ndax da doon tooñ rek, mais tëj bu mujj biñ ko tëj nag mooy tëj bi nga xam ne fa la jaaree dem yowoon xiyam. Li ko ko waral, waaw, foofu la jëlee tikkeem dem. Li ko ko yóbbee, dafa wax lu kenn mës ta wax nag. Mooy lan? Ki nga xamee moo gën ñëpp, gën di mbindeef la ni nga dem ci boîte de nuit fecc fa ba sa yaram tàng, naan bay tërëf, jël koo xam ne takk kooko fanaanoo moom ba doyal. La ngay def la lu bon bon bon, la ngay def yooyu yëpp lu ñu bon bon bon, nga dem ziare directement xabru yonent moo ko gën a bon. Waaye yéen xoolal ma wax ji, yéen est-ce que yéen a ngi toog di réfléchir ci wax ji?
Loolu musiba, loolu tooñ la.
Mais wax ju bon ju ñaaw, ah wallahi mën naa koo teg ngeen déglu. Mais mooy booy bu bon boobu, Gambien boobu, li mu waxoon ci màggal, c'est-à-dire ñii baaxuñu. Kaay ma wax, Yàlla du tooñ kenn. Yàlla du tooñ kenn. Gis nga ku nar a dem safara di nga wax njombe goo xamee ne dana la fa yóbbu. Mooy waral ñuy wax seen toj-toj yi yëpp ak di tooñ. Yàlla du tooñ kenn de, kum ci yóbbu safara rek tooñ nga tooñ goo xamee ni dana la yóbbu safara te yaa tooñ sa bopp boobaa. Xoola wax ju rëy ji, moo tax lu ñu wax duñ ma metti, ndax gën di mbindeef ku ko wax wax ju mel nii, wallahi keneen koo wax du ma metti. Ziyaare xëbru yonent nga ni dem fanaanoo boîte de nuit, mooy Yàlla, tëdd jigéen joo takkul, naan dajale loolu yëpp, nga ni loolu lu muy bon bon moo gën nga dem ziyaare gën di mbindeef. Ngeen bëgg jàppe ñi ay jullit. Man de barke alxuraanu karim jàppewu ma ñi ay jullit. Billaahi wallahi watallaahi, docteur Lo bu taxawoon di jiite du ma nekk si ginnaawam. Docteur Lo bu reyoon xar, ma xam ni xar mii moo ko rey, ñu togg ko def ko ay tufe, du ma ca lekk. Man damaa arama seen lépp. Man du ma tricher, man du ma tricher. Sama doom wahabis du ko jàngal. Man samay doom fu ma leen di dugal damay xool ba xam ni ñii amuñu pas-pasu wahabisme. Sama doom wahabis du ko jàngal. Sama doom bu jigéen wahabis du sëy ak moom, du ma ko may wahabis. Sama doom bu góor nag bu demee nopp ab wahabis, sama yoon newu ci, ma dogoog moom. Su ma déggalee du ànd ak kooku. Ñii dama leen a bañ, bugguma leen, du ma def ak ñoom dara. Barke alxuraanu karim, triché wu ma, dañuy reewantu rek ak di jaay di woote lu ñu mënul. Nañ ci dem. Lii ma fi wax yépp ñoo ko woote nag, ndax docteur Lo moo toog di jàngal ay ndaw naan boo amee doom bu jigéen bu ko may nitu bidaa. Ma ne ko arrêté li ngeen di woote, naa leen ci fekk si. Bu dee mën ngeen rek na ngeen respecté seen kàddu. Du ma moo waxoon ni du bu la toog ak nitu bidaa pare dem, moom ci boppam la mu wax gëmu ko, dem julli jumaay Tuuba. Ñi dañuy font, dañuy woote lu ñu mënul. Barke alxuraanu karim, waaye dina we xatt ci ñoom nag. Bu Sénégal yépp amee fulla ni man, billaahi dinañ sonn ci réew mi. C'est aussi simple que ça, ndax ñoo ko woote. Man du ma séq ak yow dara, da ngay bëgg a jëflanteeg yow, ma xam ni wax bis nga man aw ma lu ma séq ak yow, demal ma dem, mu jeex takk. Loolu kenn du ci wax nit dara, parce que ñoo ko woote. Dañuy réew, seen réewoon gi fu ñu ko teg, am seeni cheikh. Mën naa leen tegal Mor Kébé fii tagg ay, dama jël vidéo yu bëri wax ne ñi mu tagg ñëpp ma tegale ko, ay Ibnu diw, Ibnu diw yëpp mu dajale ko di ko tagg. Am sab cheikh ñi nangu la ko ba pare nga bañ ku topp Serigne Touba, topp ma.